Kon naafila gi ci topp mooy naafila guddik àllarba. Naafila gi nag suñ Mbàkke naafila gu am solo ko xam ne gi moom bokk na ci naafila yi ñu gën a fonk, ndax dafa yomb lool te bari njariñ lool. Wax ne moom boo ko saxalee di ko boo ko saxalee dañ lay bindal tuyaaba ba bis penc, ndax wax nañ ne juróom-ñaari asamaan yi, asamaan su ci ne 70,000 malaaka danañ ca jóge di la bindal tuyaaba ba bis penc. Yaakaar naa loolu la am solo la. Wax ne ki ko saxal ba faatu sax teewul ñu ngi koy bindal. Kon nañ fex ba ku mënta saxal naafila yi semaine bi yëpp it nga tànn ci yenn yoo xam ne da nga naan yii moom fas naa ko yéene saxal. Gi nag moom yaakaar naa ci yomb naa saxal, ndax yomb na lool, ndax naafila gu yomb la tab bari njëriñ lool. Muy guddik àllarba. Guddik àllarba mooy talaata ci guddi, bisu talaata ci guddi, loolu mooy guddik àllarba. Boo jëlee ba nag ci nga koy julli ñaari rakka. Naafila gi ñaari rakka la. Rakka bu njëkk bi benn faatiha fàllaxi 10 yoon, bu ñaareel benn faatiha naas 10 yoon, mooy rakka bu mujj bi. Bi benn faatiha xol a'uuzu bi rabbil falax 10 yoon, bi benn faatiha xol a'uuzu bi rabbin naas 10 yoon. Loolu dong lañ ciy jàng te amul dara lañ ciy teg. Kon naafila gu yomb la ko xam ne gi moom mat naa fonk te fas yéene ko saxal, ndax nit damay faral di wax rek, nit ku nekk war ngaa wut jaam Yàlla gu am solo nga saxal ko, ndax loolu daa bokk ci liy xettale ëllëg yomal xiyaam. Bokk na ci liy xettale mooy wut looy def loo saxal, moo xam wér la, moo xam naafila la. Waaye na rawatina naafila gi nga xam ne moom borom xam-xam ñoo ko jàngale tam yomb lool, muy naafila guddi àllarba, guddi àllarba gi di talaata ci guddi. Boo jullee ba noppi nga fexe ba daal di koy julli bala ngaa tëdd, wala lu mu guddi nga fexe ba jóg julli ko. Maa ngi koy bamtuwaat, ñaar rakka la. Rakka bu njëkk bi benn faatiha 10 falaq, bu ñaareel benn faatiha 10 naas. Kon suñ Mbàkke naafila gi ñu ngi leen koy baaxe di ko baaxe mbokki julli yi, rawat na suñ mbokki groupe bi njëriñal ko bëgg jariñu. Ñaan suñ borom booleen jariñ ci barkeb Seexul Xadim, amiin ya rabbal aalamiin. Kon mi ngi noonu.